Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci alxarla wi seen mbokk Alassane Thioune, Sud FM seen rajo, ci seen jotaayu tafsir leen defal bés bu jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Mor Seck mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Bu fekkee noonu la. Ñoo ngi ci suratu An-Najm, ñoo ngi ci aaya 32. Allazina yajtanibuuna kabaa'ira ismi. Waaye ñu ko baax ju defee mooy jàngal ayaat, loolu ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Aouzu billahi min ashaytan arrajim. Alladina yajtanibuuna kabaa'ira al ithmi walfawaxisha illa allamam. Inna rabbaka waasi'u almaghfira. Huwa a'lamu bikum is ansha'akum min al ardi wa is antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Fala tuzakku anfusakum, huwa a'lamu biman ittaqa. Sadaqallahu al-azim wa ballaga rasuluhul karim. Wa nahnu ala ma qala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin. Allahumma ij'al al-Qur'an lana fi dunya qarina, wa fi l-qabri mu'nisa, wa fi l-qiyamati shafi'a, wa ala sirati nuura, wa ila al-jannati rafiqa, wa baynana wa bayna naari sitran wa hijaba, wa ila al-xayrati kulliha dalilan wa imama, bi fadlika wa juudika wa karamika ya akramal akramin. Mbokk yi, Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew ak réew ko wër. Koor gaa ngi dem, Yàlla ñu fi bàyyi, bu jël siwaat Yàlla ñu fi fekk. Xam naa su fekkoon YouTube nangu na son bu dul sunu son, daañ mën a jël ci jàngkat yi, ñoom Abdul Basit, ñoom Al Husayri, ñoom Al Huzayfi, di leen teg ñu jàngal ñu, ñu tafsir. Malheureusement, boo ko defee ñu ne la mukk. Moo tax xam naa baat bu xoddi beeg naqari baat beeg yépp rek tey ngeen sonn, waaye maa ngi leen di massawu ci baat bu naqari bi, rawatina woor ba heure bi. Mbokk yi, maa ngi ci suratu An-Najm, maag Baay Moodu Jaxate. Suratu Najm, surat numéro 53, maa ngi ci aaya 32. Suratu Najm daa def laay joj, Borom bi daa wax ne bu ngeen moytoo bàkkaar yu mag yi, ma baal leen bàkkaar yu ndaw yi. Ñu ngi nag ci bàkkaar yu mag yi, ba ko benn par benn, ndax ñu man xam ko ñun ñépp, moytu bàkkaar yu mag yi. Démb sunu bindu mi ngi nekkoon ci benn bàkkaar bu tudd tooñ. Waaw, benn bàkkaar bu tudd tooñ. Waaw. Tey nag ñuy jàll ci beneen bàkkaar, ginnaaw bi ñu jógee ci bàkkaar bu tudd tooñ, ba ñun ñépp ñu moytu tooñ. Moytu tooñ, moytu fayu. Ndax kuy tooñ doo am jàmm, kuy noppalu, kuy fayu doo noppalu. Sëriñ Cheikh Mbacke moo ko daan jàngale. Baay Modou Jaxate, kon kabirab tey bi mooy almakkaasu wala almukkaasu. Almakkaasu wala almukkaasu. Makkaas mooy njoolukat. Njoolu, njoolukat. Cosaanu baat bi mooy nit ku romb yenu paan, paan nga def ay mango, nga dugal sa loxo ca paan nga jël ab mango te yëgu ko, loolu mooy njoolu. Waaw, jàbb seen mala ca Puut, yenu paan jóge ca tool ba, ñëw ca marché ba pour jaay si ko, Romb jenn waay mu dugal loxoom ca paan nga génn ca màngo, loolu mooy njoolu. Loolu mooy njoolu. Bu dee ci sunu penc mi, njoolu mooy koo xam ne ki dañ koo jox ab marché, ne ko dañoo bëgg a añee ceebu ganaar, dañoo bëgg a añee ceebu ganaar. Mu ne bu ngeen ma joxee 100 000, danaa togg ceebu ganaar bu suur juróomi nit. Ñu jox ko 100 000, mu ne texeet 20 000 ya, bàyyi këram, toggal gaa yi ceebu ganaar ci 80 000. 20 000 yooyu mu jël ci yëf yi, mukkaas lay tudd, njoolu lay tudd. Waaw. Wala muy def double facturation. Waaw, nga xam ne liy jar 20 millions da koy gonfler ba def ko 50 millions. Ñu jox ko 20 millions, mu domp ca dara joxe, 50 millions, mu domp ca dara joxe, bëgg a def yëf ya ci 20 millions. Kooku day njoolu. Moo tax nit dana njoolu marché, nit dana njoolu am réew, nit dana njoolu entreprise, nit dana njoolu société. Mooy képp koo xam ne ki li ngay jënd, la nga wax ne moom lay jar ak li muy jar du benn, yow dangaa njoolu. Benn nga njoolu réew mi, wala nga njoolu entreprise bi nga nekk, wala société, wala nangam. Bakkaar bu doy waar la moom tam, ci kabaayir yi la bokk, ci kabaayir yi la bokk. Waaw, nga xam ne waa ji fexe na ba dund ci yëf yi, ndax nit ñi léegi yu mel noonu jàpp nañ ne ay lijjanti la, ndax boo jàngul sa diine, xanaa li nga ca jàng mooy ba ngay toll quatrième, ñu jàngal la ñeenti xalifa yeeg alayhi salaatu salaam, wax la ñoom ñaañ rek, point, daal di jàll. Te waxuñu la système de vie bi ñu incarné, système de vie bu ñu tëral, waxuñu la ko. Yow da ngay nekk ci beneen système te nekkub jullit. Da ngay nekk ci beneen système yow de vie te nekk ab jullit. Mooy waral yu mel nii daanaka mu ngi noonu. Loolu mooy mukkaas wala makkaas. Bakkaar bu rëy la. Nit ñi nañ ko moytu, tàmbale ci ñun ñi jëm ci yéen. Mbokk yi, mukkaas baaxut. Gis nga tey su fekkoon dama am benn société wala entreprise, waaw, ma ñëw ci Sud FM, mu soxla ay balekat, ma jël 10 balekat. Sud FM na day fay balekat bu ne 150 000, 150 000. War naa woo balekat yooyu ne leen dama leen bëgg jël ngeen di bale Sud FM. Léegi nag ku ci ne Baye Oumar Gueye directeur dana la jox 150 000. Léegi nag man mi nga xam ne maa leen yóbbu ngeen di liggéey, dama cee bëgg am nangam. Bu ñu ne waaw, continuer. Bu ñu ne déet, déet. Waaye nëbb leen ne Baye Oumar 150 la lay jox, nga leen di fay ku ne 50 000, lekk ci moom 100 000 francs. Loolu suñu borom nee na ku ko def, buñ la dencee ci biir suuf da nga ko réccu ak say bokk. Waaw, loolu nag mbokk yi, xam naa Birahim Seck, Forum Civil, su ma jumut, xam nga nuñ tuddati seen yëf yooyu, waaye lu am solo la, mooy àq ci nit, tàmbalee ca mbindaan ma, jaar ca sëfoor ba, jaar ca liggéeykat bu mën a doon, ba ca sàmm ba, ba ci gardien yi ne ci buntu kër yi. Waaw, ba ci gardien yi ne ci buntu kër yi, ba ci ñuy xëy di rang ci buntu usines yi. Borom bi nee na: innama sabilu alladina yaslimuuna annaas wa yabxuuna fi l ard bi gayri alxaq ulaika lahum adabun alim. Waaw, Oustaz Alioune Badara Xumma, borom bi nee na ñii moom Am naa ci ñoom aw yoon. Innama sabilu, ñi rekk la Yàlla soxla ëllëg pour duma leen. Innama sabilu, ñii rekk la Yàlla soxla ëllëg pour duma leen ci kanam mbindeef yi, ñépp teew, Yàlla woo leen, duma leen. Ñan? Allazina yazlimuna nnaasa, ala alladina yazlimuna nnaasa, mooy ñii tooñ nit ñi, ñii tooñ nit ñi. Lii ci xeetu tooñ la bokk, al mukkaasu ci xeetu tooñ la bokk. Waaw, jëndal penc mi basan gu jar 15 000, nga def ko 30 000, nga def ko 30 000. Waaw, tey bu ñu ne woon dañoo am ndogu débat, ndogu débat, ñu ne Xaadim Sàmb, ndogu débat bi dañoo soxla mis wi, ñu soxla mis wi. Xaadim Sàmb jàpp ne am na marché, kon da leen di wax ne da ngeen soxla 50 xar. Ñu ne ko waaw. Mu ne xar mu ne 300 000, 50 xar, xar mu ne 300 000. Loolu la Xaadim Sàmb laaj. Waaw, ñu daal di koy jox 50 xar, xar mu ne 300 000, mu daal di koy dikke 15 millions, 15 millions. Donc pour dîner débat bi, 50 moutons yi ñu soxla, 15 millions la Xaadim Sàmb facturé par xar. Mu dem, au lieu mu jënd xar 300 000, mu jënd xar 150 000, 150 000. Kon su boobaa Xaadim dana daal di jël 7 millions 500 mille la bëgg a amee ci suñu reer boobu dîner débat, 7 millions 500 mille daal def ci poosam. Suñu borom nee na ñooñu yaslimuuna naas, ñi ngi tooñ nit ñi, ñi ngi tooñ nit ñi. Waaw, te loolu dama ko misaal ci Xaadim Sàmb, waaye ak bari ñoo xam ne dañuy liggéeye façon boobu. Moo tax boo demee ba toll ci xaw di màggat, sa 70 at teg, Yàlla bàyyi la fi ba booba, da ngay am ay yenn xeeti feebar yuy ne ci sa yaram bi. Li la ko yóbbee mooy xol bi ci boppam mooy waxtaan ak yow, bakkan bi di waxtaan ak yow. Su ko defee xol baak yooyu lañ doon fëgg ci ay fëgg, su wàññi ko rek tension ñëw, wala su yokkee rek tension ñëw, benn muy tension buy monter wala buy wàcc, te doo xam feebar bi lu tax mu ñëw, fekk fan la jóge, fekk na yaa quelque chose. Mbokk yi, innama sabilu ala alladina ñan yaslimuna naas, dañuy tooñ nit ñi. Sous-traite yooyu, mbokk yi, bàyyi leen ci xel. Ki koy def, kim koy séqal na ko xam, na ko yëg, mu xam ne solde bi muy am, yow mi nga xam ne yaa ko ko wutal, mën nga ci am nangam pour cent, waaye far ëppale ko ca, ëppale ko ca. 150 000 lañ koy fay, 100 000 yaa koy jël di ko jox 50 000, te mooy ñaq-ñaq wi ba ëllëg, ba ëllëg. Waaw, léeg-léeg ci bu ñu tollee ci événement yi, ci korite ak yooyu, nga gis ku dem ci tailleur, yóbbu fa ñaw, ne tailleur bi bu la sama jëkkër wooye téléphone, nee ko 200 000 mooy ñaw bi. Waaw, te kat 50 000 mooy ñaw bi. Tailleur ba ànd ak moom ca loola ba ëllëg. Bu la wax leen nee ko nangam mooy kii bi, te neeku ko, nga ne ko du ma ko wax, danga maa bëgg a fenloo. Waaw, danga maa bëgg a fenloo, du ma ko wax. Waaw, lu am solo la. Danga maa bëgg a wax loolu nangam te loolu amul. Déedéet. Mbokk yi, innama sabilu alladina yaslimuna annaas, loolu ak tooñ la, loolu ak tooñ la. Bu dee ci marché yi, bu dee ci contrôleur yi, bu dee ci ñi nga xam ne ñoo yor impôt yi, roq yu xaan yooyu, sunu borom nee na yàkkamte na leen, soxla na leen. Nga fara fay impôt 40 millions, waaye jaar fa nga jox ko deux, 38 yépp naaw ci jaww ji. Deux yooyu ñu ko jox mu yóbbu këram, sunu borom ne mi ngi koy xaar, inna rabbaka la bil mirsad. Waaw, mukkaas. Waaw, dana am ci sport bi léeg-léeg, football baak làmb jaak basket ba fu mën a nekk. Mbokk yi, bàkkaar a ngi nii bu garaaw a garaaw boo xam ne nit ñi ciy dund dañuy tax yabxoona fil ard, dañuy yàq penc bi. Dañuy, sunu borom nee na wa yabxuuna fil ard, ñooñu dañuy yàq réew mi, dañuy yàq penc mi, dañuy yàq réew mi bi xayril xaq, te teguñu ko fenn, te du dëgg. Sunu borom nee na loolu du dëgg, dëggu it amu ca. Waaw, léeg-léeg nga dégg ci politique beeg dama bëgg a def nangam ak ñu jox lay million pour nga woote benn rassemblement wala woote benn ndaje, nga dank lu bari teg fële def ko ci lii. Ah, benn bàkkaara ngoog yooyu nit waru ci dund, nit warul di dund ci yooyu, war dund ci njoolu am mbooloo. Déedéet, yow daal li nga am, li nga ci am na leer, na leer ki nga koy séqal. Waaw, bu leeree leer ki nga koy séqal, ah tabarkalla. Moo tax kon mbokk yi, sunu borom nee na ñooñu koy def, yazlimuuna naasa, ña ngay tooñ nit ña, ña ngay tooñ annaasa nit ña, wa yabxuuna fil ardi, ña ngay bew ca dëkk ba, ña ngay bew ca suuf sa, ña ngay yàq bi xayril xaq. Ulaayika ñi koy def, lahum adabun alim, am nañ mbugal mu metti. Jël nañ ci mucc, ngeen mucc ci. Mbokk yi, almukaas min akbari awaani zalama. Mukkaas mi ngi bokk ci liy jàppale tooñkat yi bu ñu mën a tooñ, di jël ak jaambur yu leen lewut. Bal huwa min adzalamati anfusihim. Borom téere ba nee na moom ci boppam sax dimbalewul kuy tooñ, waaye moom ak tooñ la. Waaw, ndax mi ngi jël ci réew mi, mi ngi jël ci entreprise bi, mi ngi jël ci société bi maa laa yastaxiqu. Waaw, loo xam ne lii du àqam, mi ngi jël loo xam ne du àqam. Waaw, mi ngi jël loo xam ne du àqam. Te alayhi salaatu wasalaam xam na ne alal li ci Yàlla atte métti na lool, ndax alal dafa xiyaaman linnaasi, mooy téem penc. Alal mooy téem penc. Kenn warta lekk lu dul sa àq ci penc mi. Kenn warta lekk lu dul sa àq ci penc mi. Waaw, rapport yi ngay dégg yépp, épinglé nañ diw, épinglé nañ diw, rapport yi ngay dégg yépp mooy ñàkk xam bàkkaar bi ak ñàkk koo moytu. Waaw rek la. Ndax penc mi am nay jàngkat yu xereñ yoo xam ne buñ leen joxee métier, saytul leen ma entreprise sàngam, audité leen ma entreprise sàngam, luñ la wax rek, luñ la wax rek, bu dul dëgg 100% it, 80 yi moom xam naa dëgg dëgg la. Waaw, waaye su fekkee ne man ngaa defi pexe ba ñoom ñu dar seen bopp nga def ko, ah, yaa nga ca xeetu mukkaas, fa innahu yaxusu ma la yastaxiqu, yaa ngi jël loo moomut. Bokk na ci mukkaas talaqi rukbaan. Talaqi rukbaan mooy kaw-kaw buy jaay si ci taax yi, nga dem kar ko jënd la muy jaay. Yonent bi ne déedéet, waaw déedéet, sa yoon bu mu ne ci diggante bi. Waaw, man mii nga xam ne maa dib kaw-kaw, ma jóge ca kaw ga yor samam xar di ko jaay si, nga kar ma jam ñaajo, xari Dakar yi jar 300 000, nga jënd sama xar ma ci 50 000, may kontaan. Ndekete yow da nga maa kar jënd xar ma indi ko Dakar jaay ko waa Dakar ci 300 000, man nag 50 000 nga ko jënd ci man. Ba ëllëg léeg-léeg nga gis ku dem ci marché yi, asalem wala marché ngelaw wala Sandaga, Ñëw toog ak sa toilette, yor sa socc di socc. Waaw, kenn mësu koo gis. Nit ñëw ne la damay, nga séen ko muy dox, nga ne ko sawaay, loo soxla woon? Mu ne portable. Ban marque? Marque sàngam. Nga ne ko am na de, te kat yow amoo ko, marché bee ko am. Waaw, Cheikh Diom moo ko am. Nga ne ko am na de, mu ne la waaw, mu ne laa bëggoon. Nga ne ko, mu ne la fu njëg gi toll? Nga ne ko ah, ñu ngi koy jaay fi ne de 350 000, ndeke 200 000 lay jar. Ngeen di waxaale ba mu fay la 250 000, nga kott 50 000 yi, dem jëli téléphone ba ci cantine sàngam, ñëw jox ko ko yëf yëpp, moom mu daal di kontaan. Nga kott ci moom 50 000, daal di ñëw ci Cheikh Diom mi la joxoon portable bi, ne ko nag jox ma dara. 200 000 yi mu dompaat dara jox la, nga booleeg lële yóbbu sa kër. Ay ba ëllëg, ay ba ëllëg. Utruku ibadallahi yursaqu baaduhumul baad. Tabarkàlla, sunu magum daar Oustaz Ahmed Dame fan yii ci tomb boobu la nekk. Waaw, tomb boobu la nekk. Waaw, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Waaw, comme mooy sunu magum daara, dañ koy topp ñu ñuy toppee sunu rakki daara yi. Waaw, ndax moom Cheikh El Hadj Malick nee na ku seexlu li gone yi def doo bëri gone. Kon nu ñuy def? Mu ne bul seexlu kenn, waaw, bul seppi kenn, bul bàyyi kenn. Waaw, ku ñépp sédd nga bari le. Waaw, sax daam, jërëjëf. Waaye gis nga mukkaas lu jara xam la te moytu ko. Yi nit ñi domp ci ñaq jàmbur yi du seen àq, di njoolu ñi yenu, di njoolu entreprise ak société bi, ba ci école. Waaw, ba ci école, ba ci université, ba ci barab yu ci bare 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 ci réew mi. Li ngeen ci xam mu ëpp foofu li ma ci xam, ndegam sax man xam naa ci dara. Waaw, maanaam daal yow liñ lay def da nga fexe ba am ci dara. Bu ko def, bu ko def. Waaw, mukkaas baaxut. Wa yabquuna fil ard, nee na ñuy bew ci dëkk bi, bi xayril xaq, ulaayika lahum azabun alim. Mu ne kon fa innahu yaxudu ma la yastaxiqu wa yutihi liman la yastaxiqu. Nee na léeg-léeg mu jël lum yeyoowut wala mu joxe lum yey lu kam koy jox yeyoowut, jël loo xam ne du àqam, jox koo xam ne lim koy jox du àqam. Moo tax alayhi salaatu salaam dafa wax ci hadiis, al mukkaasu laa yadxulul janna. Nee na kuy njoolu du dugg aljanna. Al mukkaasu wala al makkaasu laa yadxulul janna. Kuy def lii, mu naa mu ne du dugg aljanna. Ku duggut aljanna nag, ku ne xam na fooy dugg. Waaw, yàlla buñ fa dugg, yàlla bu ngeen fa dugg. Mbokk yi, nañ ci gis suñu bopp. Waaw, teggi ko ndànk. Waaw, bu dee ci sunu conférence yi, ñu ne la demal louer ji ay chaise, ñu ne la chaise VIP ngay louer, benn nangam lay jar. Nga dem waxaaleeg kay joxe chaise ya, mu teggi law juróom nga jël. Ah, baax na ba ëllëg. Waaw, ñu ne la chaise yi soxla nañu 300 chaises. Chaise yi VIP la, 200 lañ koy louer. Nga dem ci kii louer chaise yi, ne ko ah, man kat maa gagné marché chaise yi, léegi 200, 300 chaises lañ soxla, 200 francs la, da nga may teggil ñaar dërëm. Mu ne da nga may teggil juróomi dërëm, mu teggil la juróomi dërëm ci chaise bu ne, nga yóbbu sa kër ba ëllëg, ba ëllëg. Waaw, yooyu li ngeen ci xam moo ëpp li ma ci xam, ndegam sax man xam naa ci dara. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, al mukkaasu laa yadxulul janna. Njoolukat du dugg aljanna. Na ko ñëpp moytu, rawatina ñu yor budget, rawatina ñu yor budget, rawatina ñi seen budget milliard àgg ca, wala mu ëpp ko nag jëm kaw, nga mu ëpp ko jëm kaw. Loola mbokk yi, loo ca fexe ba rawale ko, Te jaar ko ci ay kayit ak i facture ak i reçu. Penc mi mën nañ koo ñàkk a gaaw a xam, waaye sunu borom moom ba nga ko tàmbalee la ko xam. Loolu kenn waru cee dund. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam fi ma rawahu Abu Daawud, mu ne alayhi salaatu salaam nee na: laa yadxulul jannata saahibu muks. Nee na ku ñuy defal muks di la njoolul, yow tam doo dugg aljanna. Ki koy def du dugg, kiñ koy defal du dugg. Ki koy def du dugg aljanna, kiñ koy defal du dugg. Te mbokk yi, bakkan bu baaxut mooy tax a dajale loo munta lekk. Bakkan bu baaxut mooy tax a dajale loo munta lekk. Nay ba nga xam ne dangay dajale loo munta lekk. Waaw. Wala yaxuddu ala taamil miskin. Waaw, di dajale rek. Waaw, di dajale rek. Wa ma zaaka illa li annahu yataqaddamu mazalim al ibad. Mu ne li waral kooku di dem sawara mooy li war a ñëw ci jaam yi la leen di tooñ di ko waññi. Benn mu ñëw ci moom mu lekk, mbaa mu fexe ba keneen lekk. Waaw. Moo tax yooyu marché yooyu nga xam ne mooy gré à gré yeeg yu ni demee, léeg-léeg nit mën na koo layal, waaye bañ koo defa gën. Layal marché gré à gré, bañ koo defa gën. Waaw. Su ko defee marché yooyu itam nationaux yi sawar ci. Waaw, ndax étranger yi bañ cee jot. Waaye su fekkee marché bi ñëwee ñu jox ko nationaux yi, li nga war a liggéey ci 6 weer nga téye ko 6 at, am na lu xew. Mbaa du mukkaas def caa am di. Waaw, am na lu xew. Su fekkee boo ko joxee étranger bi ne ko 6 weer mu def ko ci juróom ak genn wàll, nga jox ko nationaux bi mu def ko ci, ne ko 6 weer mu def ko ci 6 at, problème day am. Problème day am. Waaw. Léegi nooy def? Nooy def? Dañ ma baal. Léeg-léeg nga nekk bitim réew am fa métier mu bënn bitim réew, nga nekk faaki sénégalais comme yow. Waaw, ñu taamu la, wax ne comme sénégalais nga, li may jënd mbaa ma koy deflu naa ko def ci yow. Mu ñëw, lim mën a am ca kële mooy lim lay defaral, mi ngi koy defar ci 50 euros. Mu ñëw ci yow nga def, nga ne ko 150 euros, te kee lii la koy def. Moom mu xam ne kon diggante bi am na lu xew, am na lu xew. Al mukaas. Waaw, allahu akbar. Wa min ayna lil mukaasi yawma alxiyaama an yuaddiya linnaasi ma axasa minhum. Waaw, borom téere ba nee na fan la mukkaas di jëlee lum remboursé ñëm jëloon seeni àq bu yowmal xiyaamee, fan la koy jëlee? Ñëw yowmal xiyaam, réew mi di la topp ay milliards. Ñëw yowmal xiyaam, réew mi di la topp ay milliards. Yàlla du wéeru ci dañ la koo jiiñoon. Déedéet, moom day xam dañ laa jiiñ wala dangaa def, loolu moom la Yàllay xam. Waaye du baase ci dañ la koo jiiñoon. Déedéet. Yàlla moom day wax ne am na rek wala amut, point. Am na wala amut, loolu rek la sunu borom di wax moom. Waaye ki nga xam ne moo ko def bu yomal xiyaamee, borom téere ba nee na moom problème bi am mooy fan lay jëlee lu mu remboursé nit ñi. Ak si yomal xiyaam ameel Sénégal yi ay milliards. Allahu akbar. Ameel Sénégal yi ay milliards. Bu fekkee daa nga julli, daa nga woor, daa nga def nangam, daa nga def nangam, loola mooy la yonent ba jàngal woon ci al muflisu, atadruuna manil muflis? Ndax xam ngeen ku kutus? Waaw, ñu ne ko ku kutus? Mu ne waaw, ndax xam ngeen ko? Ñu ne waaw, xam nañ ko kay. Mooy man la dirhama lahu wala mata, mooy ku yorul dara, mooy ku yorul dara. Waaw, mooy ku yorul dara, amul benn dërëm.
Amul jumtukaay. Jumtukaay fi ne mooy amul portable, amul xaalis. Amul portable, amul xaalis. Yonent bi ne ah, kooku ku tusut. Ñu ne ko ah, mu ne déedéet, ku tus dëgg yowmal xiyaam lay ñëw. Ñëwoon na ci hadiisu démb bi. Yati bi salaa wa zaka wa siyaam wa hajj. Bi mu ñëwee nag, wa qad shatama haada wa daraba haada wa axada maala haada, fa yuxazu li haada min xasanatihi wa haada min xasanatihi, fa in faniyat xasanatuhu qabla an yuqda ma alayhi uxisa min xasanatihim, min sayiatihim, fa turixat alayhi summa turixa fi nnaar. Alayhi salaatu salaam ne leen ku tus du ku ñàkk xaalis de ak portable. Ñu naa mu ne ko ku tus mooy ku ñëw yomal xiyaam, indi ay wooram, indi ay asakaam, indi ay julleem, indi ajam. Waaw, yépp indi na ko. Waaye daf doon mukkaas, saaga na kii, dóor na kii, jël na alali lu ñu mbokk ku nit. Waaw, fexe na ba këram baax na, waaye ci tappale rekk la baax. Fexe na ba am na oto, waaye ci tappale rek la ko am. Ci mukkaas rek la ko am, njoolu rek, njoolu rek ci la ko amee. Yépp baax na. Waaye ndeysaan, lum baax baax baax, bés ngi ñëw, sayaati yawm. Waaw, Sëriñ Moustapha Sy al Mustarshiduuna wal Mustarshidaati moo koy wax, sayaati yawm. Waaw, waaye sayaati yawm, kooku doon def tappale yooyu ba am lim am, yëlëb ay loxoom ci lim am lépp, tëdd ciw dénk. Ak a nooyoonub lal nag, tey ciw dénk lay tëdd. Waaw, la Kaab waxoon yonent ba keroog ba mu koy jégglu. Ndeysaan, ndeysaan. Wa in taala zamaanu bihi. Waaw, ndeysaan. Ne ko lu bu nit lum yàgg-yàgg ci àdduna, bés ngi ñëw mu tëdd ciw dénk. Te fi nekkat suñu ndaje yii, boo fa tegoon ay bangi dénk traversé yii, ñu ne da ngaa yab nit ñi, yow da ngaa yab nit ñi. Ay VIP ngay wut yu xonq cay, wala nga wut chaise yi mu muur kooki sagar ba mu weex. Waaw, ndeysaan, allahu akbar, cay sama borom. Waaye bis ñëw rek nga tëdd ca dénk wa. Mbokk yi, tëdd ca dénk wa, ndekete li nga nekkoon ci penc mooy waqad shatama hada, saaga kii, saaga baayam, saaga yaayam, saaga ko moom ci boppam. Te nit ñi léegi ñeme nañ saaga. Ndekete saaga fii dañ koy fay fële. Moo tax ku juróomi nit saaga, sa affaire baax. Ay ku fukki nit saaga. Waaw, saaga yi internet yi. Ndeysaan, ay ku am sens ba ñu saaga la ci internet bi. Waaw, ku am sens bañ saaga la ci internet bi, nga xam ne saaga wi, vues yi day bari. Waaw, ñi ko vu ñoom ñépp, ñoom tam war laa jox ay ndàmpaay bu ëllëgee. Ña ko partage ñoom ñépp war laa joxe ndàmpaay bu ëllëgee. Ku juróom saaga sa affaire baax. Imaam Alioune Badara Xuma, ku fukki nit saaga sa affaire baax. Ndekete saaga, saaga yi internet. Waqad shatama hada. Lu tax kon nit ñi jikki-jikki rek ñeme saaga? Mooy seytaane mooy liggéey, moo bëgg kenn du aw yóbbu aw yiw. Te it fële, mënees na ko ñeme nii de, waaye ku niñ fi jógee raglu na. Bàyyi la Njaga Njaay moo ko daan wax, mu ne yoonu aljana raglu na. Mu ne takk say tànk, takk say loxo, wàqi mpax dugal ca ilal jannati. Mu ne loolu ñàng na, aljana nag neex na. Ñu ne ko waaw, mu ne ay demin wi de moom seet waqad shatama hada. Mbokk yi, nañ bàyyi saaga. Saaga nit, saaga ko baay, wala nga saaga ko yaay, wala nga saaga ko ci juddoom, wala nga saaga ko moom ci jëmmi boppam ji. Bu yomal xiyaamee, lu say julli baax baax, lu say woor baax baax, Lu sa aj Màkka baax baax, lu sa asaka baax baax, kii moom saaga woon ko saaga woon, sunu borom nee na alayhi salaatu salaam mi mu yónni woon moo ko wax, wa qad shatama hadha, kooka dañ koy fay li nga ko saaga woon, dañ koy fay ci sa jëf yu baax yi. Wa daraba hadha, am na kum dóoroon, am na kum dóoroon. Ah mbokk yi, ñu bàyyi xel ci dóore, ñu bàyyi xel ci dóore. Am na kum dóoroon. Ah, mbaa sëriñu daara buy dóore kon. En tout cas dóore daal baaxut. Man nag damay wax sama jàngalekat ne leen, tiim ak gone mu wóor ko ne sañ nga koo dóor, mu xool la bëtu yërmande ne la baal ma, boo ko baalu tane woo ko. Wa axada maala hada, jëloon na alalu kii, ñëw yomal xiyaam, ndeket dangaa jëloon ay alal ci ay double facturation, ci ay russe yu leerut, waaw, ci ay rek ba tedd ca, am sa kër gu baax, waaw, am sa parking, piscine ci biir kër gi, waaw, surga si nangam, salon yeeg télévision yeeg nangam, ndekete yoo yaa ngi ko doon am ci ay pexe njoolu sam penc. Bu yomal xiyaamee ba nga taxaw, dañ koy fayu ci yow. Moo yéen ku jëlal alal 50 nit, kon foo jëm? Moo tax mu ne fa yuqasu li hada min xasanatihi. Ana kim saaga woon? Ñu ne mi ngi nii, ñu ne jëlal julli yi, jëlal julleem yépp, demal nga jël ko. Kooku su fekkee 9 sur 20 la amoon, bu jëlee julli waa ji dana am 19, 19 sur 20. Bu amee 20 nag moom benn affaire lay doon, ca ñay ramo lay bokk. Waaw. Ana kim dooroon? Ñu ne mi ngi nii, ñu ne ko jëlal asaka yi, sarax yim daan saraxeek asaka yim daan joxe yépp, ñu naa ñu ne mu ne ko jël ko. Waaw. Ana kim jëloon alalam? Ñu ne maa ngi nii, mu ne jëlal koor gi. Waaw. Ana kim yàqoonub deram? Mu ne maa ngi nii, ñu ne jëlal aj gi. Mu jeexal, mu jeexal. Jenn jigéen daa ñëw yomal xiyaam, ñuy joxe bulletin yu jëf yi, ñu jox ko bulletin, mu gis ci ak aj dat sàngam. Mu ne malaaka mi kaay, mu ñëw, mu ne ko lii du sama bulletin. Mu ne ko ndax lan? Mu ne ko sama bulletin warta am aj ndax musuma aji. Ñu ne ko dañ laa ajali. Mu ne waxu woon kenn mu ajali ma. Mu ne ko kenn aji wutoon ci saw tur wala ci sab xaalis, waaye dafa am ku la doon jëw ca Arafa. Mu ne ah? Mu ne ko daa am ku doon yàq sa der ca Arafa. Ajam nga la la suñu borom jox nii, ndax ñun ñooy kiraaman kaatibiina yaalamuuna ma tafaluuna. Mu néew mënul ful jëm. Mbokk yi, laa yastawi alxabiisu wa tayibu walaw ajaba kasratu alxabiisi. Qul laa yastawi alxabiisu wa tayibu. Sunu borom nee na ñaari alal yi bokkuñu, alalu xabiis ak alalu tayib. Walaw ajabaka kasratul xabiis, léeg-léeg xabiis bëriwaay ga bëgg laa yéem, nga bëgg a barile ni gaa yi, mu naa mu ne bum la ci fekk, bum la ci fekk. Laa yaqbalu laahu illa tayiba. Ndax alal ju mel noonu boo ca defee lu baax it sunu borom bëggut. Boo ca mayee biye Màkka doo am tuyaaba, boo ca gasee teen doo am tuyaaba, boo ca tabaxee jàkka doo am tuyaaba, boo ca tabaxee juma doo am tuyaaba, boo ca tabaxee daara doo am tuyaaba. Lu tax? Inna Allaha la yaqbalu illa tayyib. Yàlla tabarkalla dafa am alal yu mu seexlu, alal ju mel nii borom bi du ko jël. Mbokk yi, ñoo ngi woon ci suratu Najm aaya 32. Teg leen seen baaram foofu, ñaan suñu borom may nu nu dund ba suba te weesu ko, ñaan ko mu def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Bu ñu demee ba suba incha Allah ñu ñëw ci aklul haram wa tanawulihi ala ay wajhin kaana. Waaw, muy beneen kabira, muy kabira lekk lu xaraam wala fexe ba teg ci loxo nit lu xaraam mu lekk, te yaa fexe ba mu jot ca. Ñoo ngi jégalu sëriñ si, di jégalu soxna yi, ñaan suñu borom nu ñëpp nu gis suñu bopp ci yëf yi, soppee ko, changé, dellu ginnaaw, bañ a dund ci ay tappale, bañ a dund ci ay waga jaane, du dund gu leer, dund gu teey, tëdd di nelaw. Buñ demee ca nelaw, nelaw yi mag ya, ñu tëdd fay nelaw. Jërë ngeen jëf. Ki leen nekkaloon ci wàllu xarala mooy di seen mbokk Alassane Thioune ci tafsir bi, seen mbokk Alioune Sall. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.